Ci wàllu tàggat yaram.
Maa ngi lay gërëm, sëñ Cheikh. Xam naa da nga koy suturaal, mais moo wax ki def njuumte gi Pierre da Silva la, xam naa carême bi la. Il faut lui tirer les oreilles, Pierre da Silva ci régie bi. Ñu wee xibaar yi, mbokk yi, jeexale pàcc bu bees TFM di ko dalloog yéen, sénégalais lambda, maanaam sénégalais bi ne ñëpp. Jamono yi nga xamante ni xam ngeen ni kàddu gi ña ko ŋànk mooy ña faree ca kaw, dañoo taamu bis bu ca ne fi leeg ñuy amal palak ñaareelu sumbel bi, ñu tàmmul leen kenn ci askan wi. Tey ñu ngi ànd ak kuñ naan William Senghor. William Senghor moom am na diplôme am DEA sociologie, 33 ci at ci la toll. Bu baag léegi buntu bu ne fëgg na ko, xëy te ñëw ci moom. Mu ngay dund ak yaay ja Médina Gounass. La muy xaar ci ñaari candidat yi nag bari na lool, di koy jiite ji Sénégal ëllëg. Ñu gën a xamee ak moom, ànd ak Faty Dieng ak Yaye Diallo.
Su ne yàlla na ma yàlla may, saa yu ma xéewoo dama ne yàlla na ma yàlla may lu ma teg ba mu 200 sama loxo yaay.
Ci naaj bu tàng ci la William Senghor teg baraadaam di attaaye. Ndaw lii di yewoo Gunaas, benn gox bu nekk Géejawaay, am xëy moo ko të. Toll ci 33 at, William jariñoogul ay lijaasaam.
Daawaati géej laa sama troisième année doctorat, des na moom 2 ans moom ma dese woon pour ma yeggali ko. Malheureusement mujjewul nekk. Foo ma fu ñu ma gis maa ngi toog naan ataaya daal mooy sama liggéey daanaka. Damay xëy foog ma gis ma toog en face Limaamu Laay laay toog. Tey ñii di koote sax ñi ot boom oto yi ñee ñi nga gis ne ni jeunes ñi nga gis ñuy pas koote mais ñuy apprenti yi, man ñëpp laa xamantel. Su ma yeewoo, su ma rombee gars yi ne eh chômeur baa ngi nii booy am 200.
Ci atum 2000, William bokkoon na ci ndaw yi amoon yaakaar ci alternance. Tey jii lu metti lay dund ci li mu yaakaar, kenn joxu ko li mu yellool.
Su ma la waxee ne parmi les 100 premiers yu njëkk yegg ci kër Ablaye ci laa bokk, du ko gëm. Lu ma leer mën naa la wax ba wax ñu fa noonu. Gis nga lendemain ba fa Baye Fall ñëwee di woy à côté, maa ngi fa. Mën naa ne la ma séntu woon de man gisuma ko, parce que dafa am ni ma bokkal ci xeex ci xeex ngir wàllu jeunesse, mooy conseil de la jeunesse. Amuñu sax bac. Léegi ñu ngi ci ay foo xam ne su ma leen gisee tey damay ree.
Moo ne ñàkkum xëy terewu ko dundee yaakaar. Ci jamonoy campagne mi ngi déglu bu baax candidat yi.
Premier tour dem naa woote ji, deuxième tour dinaa woote ji. Bon, am naa ci yaakaar quand même que xaaw nañu dégg. Macky daane moom wax na ne am na politique jeunesse, politique de jeunesse bu wóor wax na teg na ko, l'emploi des jeunes. Ki fi ne tamit moom xam na ne coolu lépp loolu la. Moom taxaw na ne j'ai échoué sur côté emploi des jeunes, moom échoué na. Donc xam na lu koy xaar ci loolu.
Doomu Gunaas bi tey jii mbëbëtam mooy am liggéey, teral yaayam ji nga xam ne am na lu ëpp 80 at. Loolu tax na mi ngi xaar ki nara dooni njiitu réew bu Sénégal ngir mu faj aajoom.
Man ñun lan lañ def état bi? Qu'est-ce qu'on a fait? Lan lañ def ñu jiite réew mi ba tey ñu mérité loolu tey?
William Senghor, Faty Dieng doon ñu xamale ak moom, chômeur 33 at bi am DEA ci wàllu sociologie. Appel bangoog jëmee kon ci ñaari candidat yi taxaw tey jile, ku ney fëgg dënnam ngir ñu jox ko Sénégal, di Macky Sall, di Abdoulaye Wade. Mu nekkoon, mbokk yi, seen xibaar rek li ci penc mi TFM 20h. Yeneen i xibaar ci wàllu français, Mamadou Ibra Kane ngeen ci àndal. Ñu ngi ñaan borom bi def jàmm Sénégal, def ko ci njaboot di ñu fanaan jàmm.